Ci bëgg rek mooy dañoo góorgóorlu ñun ba def li ñu mën, ndax la ngeen laajoon dañ ko def à 100 %. Lépp li ngeen bindoon ci cahier, commencé double ligne ba 200 pages, amul lenn lu ci manqué. Ardoise amul lenn lu ci manqué. Mu ngi nii ci kayit yi. Stylo daal laa gis, bic bleu yi ak bic rouge ak kii, da ngeen demandé 3000, ma jox leen 2000 2000. Bic bleu yi ngeen demandé 11 000, ma jox leen 7000 et quelque. Te loolu nekkul ci kii yi. 7000 bic yu teg, bic rouge yi 2000 2000, ñoom ñëpp noonu laa ko def. Ngeen waxoon matériel bu jëm ci bureau, cartouche ak RAM. Ngeen def seen kii, def naa ci li ma mën. Jox naa leen 10 carton yu RAM, RAM bu ne 500 feuille moo ci nekk. Carton bu ne def juróomi RAM, RAM bu ne def 500 feuille. Kon loolu bëri na. At mi yëpp mën ngeen cee jëfandikoo li ngeen bëgg. Cartouche yi aussi, ma woo la, nga wax ma sa machine ban cartouche lay jël, ma jëndal la ci trois. Mbaye Diop mais aussi directeur Yoli, ma woo ko, yéen ñaar yéen a ci am ay ordinateur, ma wax ban cartouche lay jël, ma jël ko ci trois. Muy six. Ñu ngi nii. Donc loolu nag, bu loolu lépp amee, ba li ma ciy ñaan rek mooy, maa ne woon dinaa woo parents d'élèves yi, maa leen woo ñu fekk si leen. Mooy nag ku nekk na ci gis boppam. Ngeen demale na laaj, ngeen bind jox ma, ma jënd li ngeen laaj. Élève bu ne na ci gis boppam. Donte ne papaam jëndal na ko ba pare, mais teewul na ci am lam ci war a am. Denc ko ba déwén mu utiliser ko. Loolu bëgg naa ko. Vraiment jënd nañu valeur u 4 millions 500. TVA génn ci, muy 3 millions 800 et quelques mille jënd nañ ko ci ay fournitures. 3 millions 800 et quelques mille jënd nañ ko ci ay fournitures, facture yaa ngi nii. Voilà, kon nag loolu daal mooy li nga xamante ni moo am. Lii nag, bon, dañ ko def pour joxe exemple. Ndax dañu ne ñu Yàlla dafa dogal ñu def ñu fi pour 5 at. Ñoo ngi fi nag, dañu bëgg aussi, Yàlla rek a fi ne, comme ni ko Cheikh Kébé waxe, suñu mag ji. Defal rek te Yàlla tax, jubalal. Li ci des nga bay ci loxo Yàlla suñu borom. Waaye dinañ def loo xamante ëllëg ak si biir keneen ku ñu remplacer itam, vraiment di nga jéem a dox doxin bi. Voilà, ci leneen li nga xam ne ci développement la bokk ba léegi, muy yoon bi nga wax ak électricité ak ndox, ay forage. Loolu yëpp ñu ngi ciy xaar Son Excellence le président de la République ci programme bi ñuy wax PUDC, programme d'urgence du développement communautaire. Loolu ñu ngi ciy xaar président. Wax dëgg Yàlla, deuxième phase bi dafa ne woon Mbacké mooy nekk priorité, ñu ngi koy xaar. Am nañ ci yaakaar nag, ndax am na ndaw bu jógee ci ñoom ñëw na ba ci man pour yoon bi. Waaye nag ñuy wax rek ne nañ ko réaliser, na am. Am nañ yaakaar itam ne du yàgg dara di ngeen gis machines yi ñëw, ñu commencé pour defar yoon bi, rond-point Touba Fall, Touba Fall Gébb ba mu génn sama commune. Bu ko defee commune Ndindi aussi def li des, développement mën a am, ndax bu yoon amee rek développement am. Donc loolu ñu ngi ciy xaar. Def nañ ci suñu feuille de route ñaari forage yu ñu bëgg ñu dox ñu, parce que benn forage moo fi am depuis 1966, polarisé 32 villages ak ay hameaux. Loolu vraiment bu panne amee rek musiba am. Kon nag aussi ñu ngi ciy xaar PUDC. Wala électrification rurale, mën nañ ne quatre villages lañ fi électrifié. Am na yeneen ñaar yu nekkoon en cours, muy Guéla 1, Guéla 2, seen courant wàccagul ba léegi. Touba Yoli ak Yoli, seen Serigne Mountakha indil nañu courant, c'est 5 kilomètres. Kooku dañ ko réceptionné bientôt, tey wala suba. Kon nag li des ñu defoon demande d'expression de besoin mooy 10 villages yu ñu PUDC demandé woon, joxe nañ ko. Jiitaloon ci Gébb, Sam-Sam ak Mbaam ak dëkk yi ko wër. Wax dëgg Yàlla, kon nag loolu aussi ñu ngi xaar ñu ñëw, ndax buñ mënuñu wax développement te yoon amul, courant amul, ndox amul. Loolu nag programme boo xam ne président teg na ko, ñu ko ciy xaar. Ah, am nañ yaakaar que ne dina ko def aussi, incha Allah.
Sant bu baax a baax a baax a baax maire El Hadj Gningue, parce que ñi ngi tey assisté ci cérémonie remise fourniture yi. Année bu nekk nag ba ko tijjee dañuy ñëw ci mairie bi, maire bi jox ñu ay fourniture. Waaw, kon ren jii nii li ñu fi gis, wax dëgg Yàlla, dañuy continuer di sant maire bi, parce que def na ay efforts yu consistant. Bu ñu xoolee li ñu daan jot ak li ñu jot ren, wax dëgg Yàlla, li ñu mën a wax rek mooy que ni def na ay efforts yoo xam ni Dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko encourager, parce que boo dimbalee élèves yi, dimbale nga parents d'élèves yi, dimbale nga enseignants yi, n'est-ce pas? Kon daal wax dëgg la, El Hadj, ñu ngi lay sant bu baax, di la encourager. Ni ma ko waxee woon sànq rek, ñun faruñu benn parti, dañuy xool rek. Te li nga def moom, wax dëgg Yàlla, boo ci continuer, xel mën na dal, mën nga am yaakaar ci kanam.
Xanaa doolee sant rek ci li ñu doon sant, di gën a encourager monsieur le maire, te di ko ñaanal it Yàlla ak yonent bi jàppale ko. Te moom mu xam ne boo dimbalee élèves yi, dimbale nga parents d'élèves yi, dimbale nga élèves yi, dimbale nga maîtres yi, dimbale nga directeurs yi. Te luy nga def nii mënaluñu ko suñu bopp. Te élève boobu, école boobu, man ba mu fa nekkee ba léegi, dugal naa ci sama ñaari doom. Kenn ki li tax comme CM bi kii waxoon léegi jara topp si ñi ma ci génnee ñu jàll, ñu waroon dem Mbacké, aw ma logement Mbacké, dama ne mujjee transféré ñu dem Bambey. Kon xam nga loolu metti na. Te li ma dal mooy dal keneen, dal keneen, dal keneen. Kon na ngeen góorgóorlu ba CM boobu Yàlla dogal mu am fu jege fii. Dégg nga, bu loolu jàllee, ah alaaji, ah dañ ne ko li ñëpp ne yow a yow a boo dul moom itam na nga jéem a doon moom. Yal na la ci Yàlla ak sëñ bi dimbali.